Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokku internet yi ñuy seetaan ci Dakar Plus, am mbégte ak contentement trop fas yéene janowaat ak yéen. Tey nag ñu ñëw fii si Parcelles Assainies unité 12. Suñ ne Parcelle nag dinañ wax ay ndaanaan yu bëri. Tey nag ñu seet si kenn koo xamante ne nii ràññee nañ ko trop si làmb, ràññee nañ ko tamit si écurie bi di Rock Énergie, ràññee nañ ko tamit lool si Modou Xarañ Lo mi nga xamante ne moom mooy roi des arènes, ñu gën koo xam si Vieux Top. Vieux Top, dañ lay bàyyi nga ñëw mbokku internet yu lay seetaan ci Dakar Plus laataa ñuy xuusa yow si waxtaan bi. Bisimilah.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di nuyu waa Dakar Plus bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu seen taxawaay bu baax.
Dakar Plus.
Di nuyu suma waa gàlla bi ma dëkk, di nuyu waa Unité 12, Parcelles Assainies 1 ba 26, rawatina waa Unité 12 daal. Waaw, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suma goro di Mama Mbuub, di nuyu sama jabar Aïda Cissé, di nuyu suma yaay bu baax, nuyu suñu waa kër yëpp, maa ngi di nuyu ñëpp bu baax a baax a baax.
Vieux, tey ñu seet si la, xam naa dinañ dugg ak yow si combat yeeg yooyu noonu. Yaa ngi si ñaata combat actuellement? Ci arène bi?
Maa ci huit Combat, huit.
Huit combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Cinq victoire, trois défaites, waaw.
Macha Allah. Instant bi yaa ngi waajal ay combat wala waajal ko yeneen combat?
Waaw, ñi ngi wax ay combat, mais sotteegul daal.
Sotteegul.
Sotteegul, waaw.
D'accord.
Sotteegul.
Nan nga gisee làmb ji guddi yi ñu toll, ni muy doxee?
Làmb, waaw, mu ngi dem de. Làmb yu neex mu ngi am, làmb mu ngi am, boo yaa ngi bëree. Yaa ngi comprendre? Ambiance làmb am na, làmb dekki na. Parce que saison boo xam ne Modou Lo bëri na ci ñaari yoon. Balla Gaye bëri na ci, Tapha Tine bëri na ci, Ama Baldé bëri na ci. Booy yu bëri ñi ngi bëri di wane seen bopp, làmb mu ngi neex. Làmb mu ngi avancé, mu ngi dem ah. Waaw.
Yow si année bi bëre amoon nga si combat?
Waaw, Param 2 laa mujjee bëreel.
Fadam 2.
Param 2, Ikri Boy Niang.
Kir Boy Niang.
Waaw.
Nga am si moom ndam.
Waaw, ma am ci moom ndam, waaw.
Macha Allah, yal na Temps yi si yan projet wala gars yi waxaatuñ la beneen combat?
Incha Allah. Waaw, ñu ngi may wax combat, ñu ngi may wax suma diggante ak Ziza.
Ziza.
Xam naa li ci des bariwul. Di waa jàmbaar ñoo ko bëgg, ñu ngi leen di toog di leen xaar, di leen déglu rek. Incha Allah rabbi.
Jàmbaar Jàmbaar production.
lu ci am rek ñu xam ne Waaw, Jàmbaar production, waaw.
Ok. Tey nan nga gisee ñi nga xamante ni tey baan daanaka ñoom ñoo gën a fës ginnaaw li gisatuñ Luc Nicolaï, ñu ngi indi mooy waa Albourakh Events ak Gaston Production? Nan nga gisee seen làmb yi passé nii?
Lamb yi rafet ah. Ñu ngi def lu rafet wax dëgg Yàlla. Malgré ñu ngi jaale Gaston mi ngi tudd léegi. Dafa def ci làmb loo xam ne nit dootu ko fàtte. Waaw, di indi moom ak Luc Nicolaï.
Yëkkati micro bi tuuti.
Waaw, dañoo def ci làmb loo xam ne kenn dootu leen fàtte. Waaw, kon ñu ngi leen di Gaston bi nga xam ne moo fi bàyyi ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, taxaree ko aljana. Makaan mi nga xam ne mooy ñëw pour yeggali yan bi.
Makan, suñu grand Makan, ñu ngi koy nuyuwaale bu baax.
Waaw, grand Makaan suma xarit la, suma grand la, suma lépp la.
Macha Allah.
Voilà, suma combat ak macha Allah moo ko tëggoon. Incha comprendre, ba léegi dañuy déggante, dañu am contact yu rafet, dañu am ay relation yu rafet.
Macha Allah.
Incha comprendre, moom mi yanu yan bi, Yàlla na yan bi woyof toll ci, xam nga, ba mu mun ko yeggali ba def li fi bàyyam defoon lu ko raw quoi.
Amiin, amiin.
Waaw.
Ñu gis ni waa Albourakh Events ñoom it ñu tëgg fi ay làmb yoo xamante ne ni mun naa wax ne am na làmb yu fi jàll bu demee comme Ama Baldé, Gris Bordeaux, ñu tëggaat kii nga xamante ni moom mooy surtout làmb ji mujj rek jour bee tase naa yow fii. May la ah làmb ji sam waa ji nu muy demee, nga ne nga wax ma benn mbër ne moom mooy daan en tant que nga dëkk Parcelle, nan ngay wax ci loolu?
Lan laa la waxoon?
Da nga ma ne Balla Gaye dina ko daan, loolu nga ma waxoon.
Waaw.
En tant que yow koo xamante ni Modou Lo ngay àndal.
Waaw, mais loolu dara, sport dépassé na foofu. Kii diw laa àndal rek tax na du ma faral diw. Làmb dafa dépassé foofu. Ñun sport la ñuy dund. Te sport dafa dépassé que ni Modou Lo laa àndal, Modou Lo laa faral, man Modou Lo laa bëgg, ku ma xam-xam na loolu. Mais loolu ça ne veut pas dire que ni dama war a contre Balla Gaye wala du ma gis ci moom lu baax di ko wax. Yaa comprendre?
Waaw.
Ñàkk faral nit taxul ci doo gis ci moom lu baax di ko wax. Nga wax ko ayul. Ça ne veut pas dire que faraloo nit rek, xam nga, safaan rek nga war a wax ci moom. Non, dépassé naa loolu man. Man Baye Fall la quoi, man dama jéggi domaine yi booy nekk yooyu, dama ko jéggi bu yàgg ay.
D'accord, mais dañuy des ci combat boobu ba léegi, parce que gis nañ ne combat bi bu mu jeexee ba léegi nit ñaa ngi wax lu nekk diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, que ne Balla Gaye daf koo jàpp ci ay gàllaaj, daanaka niiw la doon bëree. Sooy dégg wax yooyu, nan nga koy jàngatee?
Non, man mënu ma gëm loolu.
Man moom, nit ku ne li mu doon yëg moo ko xam quoi. Mais su ma xalaatu bopp. Parce que munuma di dund làmb bëgg favoriser musique à 100 pour cent. Man loolu du ma ko def. Damay dund làmb, di dund sport. La ca am nag peut-être ak ku ne la mu yëg ci yaramam moo ko xam. Mais man làmb góoma ci musique. Balaa nga ko doon xam yow mii, buñ la dugaloon ci àll bi di ak i milliards, réew mi yëpp ngemb la. Yaa ngi comprendre? Te entraîné woo maag yow ñu daje, boo ñëwee dama lay daan. Waaw, loolu moom moo tax làmb mystique gars yu bari man daal mystique am na ci làmb. Aaruwaay am na ci làmb, aar sa bopp, nit ñi lay seetaan. Encore ak yeneen ak yeneen, bët yi lay xool ak ñiy wax ak ñi nangam. Man loolu nangu naa ko ci làmb. Mais pour dañoo jàpp mystique ci làmb moom, man loolu dama ko musul gis.
Kon gars yi ñuy wax ni si Tapha Tine nan Balla daf koo jàpp si mystique, yow jàpp nga yooyu daal nekkul en 100 % quoi. Dafa entraînement wala dafa ñëwee physique boo xamante ne nii war na mun a daan Tapha Tine.
Balla Gaye? Non, Balla Gaye moom dama ko yàgg wax ne leen lenn moom a jaaxal ci moom. Mooy physique, état physique am. Mais Balla Gaye champion la de.
Champion la de.
Waxoon naa ko, dama koy waxaat.
Waxoon nga ne Balla Gaye champion la, waaw.
Yàgg naa ko wax. Ne leen champion la. Balla Gaye bu amee 5 pour cent, xam nga gars yi dañ naan ay 40 pour cent nangam. Balla Gaye bu amee 5 pour cent mun naa daan ko ne.
Bu amee 5 pour cent.
5 pour cent laa wax. 5 pour cent ci état physique am.
Waaw.
Mën na daan ko ne parce que bëre baa ngi fi. Taay baa ngi fi. Doole baa ngi fi. Fit baa ngi fi. Jàppale bi mu ngi fi. Mais moo tax gars yi lim carrière Balla Gaye sax dafa sori. Balla Gaye palmarèsam, Modou Lo ak Yékini rek daa doy. Kuñ ne la kii moo daan Modou Lo, moo daan Yékini rek daa doy.
Loolu rek doy na.
Waaw, mais
Kon su ma déggee sa wax, mel ni war na koo mën a daan sans ay gàllaaj, sans dara.
Non, dégg
ci mun bëreem ak ci ak physique am ak yooyu rek.
Xam nga bi ñu dajee nga wax maa yow ñu wax ci làmb ji.
Waaw.
Dama ne leen Balla Gaye day daan Tapha Tine.
Waaw, loolu nga ma waxoon de.
Parce que waaw, INSEPS la dem entraîné, ñëw ma xool état physique am. Xam ne kii dafa ñëw pour xeex, dafa ñëw pour bëre. Dama ne koon Tapha Tine du pousse du passe, Balla Gaye da koy duma.
D'accord. Waaw. D'accord, mais ñëpp dañuy wax ne Tapha Tine ak doole bu mu am yëpp, wala su fekkente ne sax daf ko jàpp si gàllaaj, lan lay Tapha Tine di xoolee ba ñu koy jàpp si gàllaaj? Mais est-ce que yéen en tant que mbër, gàllaaj yow di nga dem ba sëgg nekk ci biir géew sentir ne gàllaaj jàpp na la, wala yooyu moom mooy loolu?
Waaw, des fois moom, des fois nga ñëw nga xam ne yow mii tey am na lu doxul ci yow. Loolu mbër da koy yëg quoi. Des fois nga ñëw nga nekk à 100 pour cent, mais même bu dul gàllaaj sax. Doomu aadama des fois di nga yeewu en bonne humeur. Des fois nga yeewu en mauvaise humeur. Mais loolu day am, waxuma la ci làmb. Géew mun nga dugg ci géew nga nekk am nga nekk au top, nga ne waaw, nga nekk au top, mais des fois mën nga bañ a ñëw, mu bañ a nekk ce jour. Loolu day am ci làmb. Des fois nag ku nekk mën na ko interpréter nu ko neex, mën na ko interpréter gàllaaj, mën na ko interpréter physique, mën na ko interpréter nu ko neex. Mais man sportivement, man damay jàpp ni làmb la, comme dañ ne làmb la, lu ne mun na ci am, mën na doon gàllaaj, mën na doon Mën na doon doole, mën na nekk manque de récupération.
doole bi.
Xam nga ba duñ récupérer seen semaine combat moom saa yi dañuy nekk ci waa. Man noonu rek laa koy jàppee quoi. Loolu daa am loo xam ne nag waxu supporter la. Ay gàllaaj ak yooyu dañ koy bàyyi ak supporter yi quoi, moo tax waaw.
Ok, mais ginnaaw lamb yi bu mu jeexee léegi, empereur beeg nangam nangam, gis nañ gars yi retour yi ñu am, dafa mel ni sax sa waa ji moom moo nekkoon di bëreeg Balla. Empereur beeg am naan empereur bi du dara ak nangam. Démb gis nañ Balla def benn sortie wax ci empereur bi, ne for force moom mooy empereur bi, te moo ñi ñuy wax ay roi des arènes daan na leen, daanaa leen, nangam nangam ak yooyu, du topp seen ginnaaw. Nan nga jàngatee wax boobu noonu? Xam naa ne dégg nga ko. En tant que kuy ànd ak Modou Lo.
Waaw, dégg naa ko. Seetaan naa ko mu jeex, mais lenn kese laa lay wax. Mooy làmb ji ñu ne benn roi des arènes dafi ne muy Modou Lo. Benn couronne moo fi valable, muy couronne titre roi des arènes. Mais man dafa am lu ma xaw a jaaxal tuuti ci coow bi.
Mooy?
Mooy gis nga coow bi ni ñu koy coowee nii. Empereur nangam sangam, lenn kese moo ma ci déranger.
Mooy lan?
Mooy dama ko wax ñëpp ne leen empereur bi bañu ma ko. Parce que làmb mooy seul sport boo xam ne benn trophée la muy titre roi des arènes. Làmb war na mën a bëri ay trophée, mais pas couronne. Couronne benn fi am.
Benn moo fi am.
Tu vois, benn fi am te benn moo valable loolu.
Benn moo valable.
On se disconvient même pas, beneen mënatu fi am. Incha Allah Balla Gaye ak Modou Lo nag, ñoom lii dafa yàgg ci ñoom. Yàlla moo leen def ñu ay nitu coow. Incha comprendre. Képp ku ciy bëri rek Rek sa morom mooy loolu quoi. Ñoom ay nitu coow lañ, dañuy neexal lamb te ñoom ñoo saf lamb. Ici encore naan tey lamb bu tollee fii mu neex, ñoom dañ ci jouer part de responsabilité bu mag diggante Balla Gaye, Modou Lo, ñu leen di sant. Mais leen dong laa ci contre ci empereur bi.
mooy
Mooy communication bi, ni ñu ko communiquer.
Communication bu jógee comme kan moo ko def communication bi, comme Aziz nu mu ko communiqué?
Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ni ñu ko communiquer rek moo ma dérangé.
Lan moo la si dérangé exactement?
Non, parce que ni ñu ko communiquer dafa mel ni que du tuutil Modou Lo, parce que Modou Lo kenn mënu ko tuutil. Li mu fi def mi ngi ne jàng. Kenn du dégg Modou Lo wala nga xam Modou Lo di ko tuutil. Mais dañu bàyyi ba Modou Lo yor li nga xamante ne si nii mooy Couronne roi des arènes.
roi des arènes.
Ñu bëgg suut essumer couronne roi des arènes boobu. Juste loolu kese moo ma ci dérangé. Waaw, ni ñu ko communiqué dafa mel ni que nawloowuñu que Modou Lo Titre roi des arènes, te tey boo leen yeewoon ci nelaw, seen wax ak seen lépp mooy titre roi des arènes.
roi bi quoi.
Wallahi si moo leen tere nelaw. Yaa comprendre? Mais moo nañ ko def beneen communication boo xam ne.
Beneen méthode boo xamante ne dina gën a rafet daal.
Beneen méthode bu verbal boo xam ne day rafet. Et puis war woon nekk couronne, moo na nekk trophée, moo nañ ko def benn trophée, mais pas couronne. Couronne loolu affaire de rival la quoi. Parce que Modou moo yor couronne roi des arènes, yéen ngeen bugg créer seen benn couronne pour man loolu xaw ma wujje la, man comprendre ma, man comprendre ma quoi.
Mais dama dégg Balla démb dafa mel ni daf doon waxee xol quoi, mu wax ne roi des arènes boo xam ne doo fayeeku weer, doo def dara, te moom empereur la am, chaque fin de mois daanaka dina fayeeku nangam nangam. Nan nga jàngatee wax boobu?
Waaw, loolu neex na nag. Empereur bi neex na nag, empereur bi ñama ngi ci de, kuñ ko joxoon nga bëre.
Kuñ ko joxoon nga bëre.
Waaw, mais dañoo wax dëgg, kuñ ko joxoon nga bëre. C'est juste que niñ ko lancé moo baaxul, parce que lancé bi dafa mel ni xeebel daf ci am.
Xeebel daf ci am, maanaam ñoom dañoo xeeb Modou Lo quoi, parce que
dañ ko xeebal quoi ci waaw, ci li mu ko yor, parce que dañ ko daan deux fois te warul demee noonu, làmb du noonu. Mën nañ ko communiquer beneen communication boo xam ne képp ku ko dégg day xam ne lii jaaru na ci làmb. Làmb war na am yeneen trophée yu ñëw, mais pas couronne. Couronne moom képp kenn tudd benn couronne la fi am, muy Modou Lo.
Mooy bu
Mais empereur nan la leen ñëw, ñoom bu ñu mënee créer leneen, nan la leen ñëw, parce que lamb dafa war a yaatu. Trophée yi dafa war a bari. Lamb bu ñu fi nekk ñaata mbër benn trophée fi am, muy titre roi des arènes. Boobu mooy nekk titre roi des arènes bi Modou Lo yor, mooy trophée bu mag a mag bi ne ci lamb. Mais yeneen petit trophée war na mën a am ci lamb. Waaw, bu ku ne di ci gis sa bopp, ku ne di ci daw quoi. Voilà, loolu donc moo laa ci kii, mais ñoom ñaar moom noonu la leen Yàlla bindee. Donc nañ leen bàyyi ak seen coow, parce que ñoom mu neex mu naqati nag, ñoom ñaar dafa yow coow làmb de.
Mooy Modou Lo.
Non, ñoom ñaar ñoo fi
Mais dafa mel ni gars yi suñ créé ak Balla démb sortem bi, dafa mel ni ku bëgg waxaloo Modou Lo ba Modou Lo jëlaat ko rek, mayaat ko revanche pour ñu bëre ñoom ñaar.
Man maa ngi doog a gis nga daan mbër bëgg bëree raat ak moom, maa ngi doog gis ci Balla Gaye dong laa gis mu daan Modou
Kon moom bëree Modou Lo rek lay gis fu mu nekk
nii. Barke alxuraanu karim laa la wax. Wallahi lazim, boo ko yewoon ci digg nelaw, fekk ko fi mu nelaw, nga ne ko tip tip, ne ko la gënal sa àdduna fi mu toll nii, mu ne la bëre ak Modou Lo.
Ah.
Waaw, moo gënal Balla Gaye, lu mu am loolu ko gënal.
Pour jël roi des arènes.
Roi bi fi mu toll nii daf ko teg bët, mais noonu la champ dafa yor benn jikko boo xam ne dafa ma neex trop, mooy day teg bët mbër.
Bal.
Waaw. Day teg bët mbër. À chaque fois bu dee seetlu ngeen Balla Gaye 2, képp ku yor titre roi des arènes rek, bëtam du jógee ci yow depuis ci Yékini ba léegi.
Kon waxam ju bari ji yëpp da ngaa bëgg, dafa bëgg a jàkkaarloo waat ak Modou Lo rek, xool nu mu récupérer roi des arènes.
Balla Gaye ku respecté Modou Lo la. Balla Gaye ku bëgg Modou Lo la, ku nawloo Modou Lo la. Mais c'est juste que lamb moo ñoom ñaar bu ñu doon ay jigéen, ma ne ay dañuy wujjee. Dañuy wujjee quoi. Waaw, léegi ku ci ay rek, faaw sa morom fippu. Fi mu toll nii Modou Lo daa ay, moo tax Balla Gaye day fippu rek. Mënul ñàkk loolu.
Mais est-ce que yaakaar nga ne ñoom ñaar seen combat dina yomb? Ay yow en tant que yow mi ànd ak Modou Lo, est-ce que mus nga toog mu wax ne moom dina may Balla revanche wala yooyu du koy waxtaanee sax?
Non, mais loolu même ku ko waxul dina ko xam. Loolu du lu ñuy waxtaanee ñun bu ñu toogee ñuy waxtaanee ci leneen, mais man xam naa ne Modou Lo lu mu mënti am, daan Balla Gaye moo ko gënal.
Ah.
Waaw.
Kon yow da ngaa jàpp ne dina ko may revanche?
Mais man damaa gis ci Modou Lo loo xam ne mosuma ko gis.
Mooy lan?
Mosuma gis ci làmb ko daan ñaari yoon depuis mbapat ba léegi.
Ah.
Barke alxuraan, képp ku mës a daan ci mbapat dalay jar laaj revanche wala foo ngemba mu ñëw ngemb te dalay daan.
Moo Balla rek moo ko fi daan.
Balla Gaye moo ko mës a daan ci carrière làmbam lépp laa la wax. Balla Gaye seul moo ko fi mës a daan ñaari yoon. Kon Modou Lo lenn mi ngi ci xelam, mooy xaw ma ndax bu ko waxee ak bu waxul, mooy daan Balla Gaye mu ngi ci xelam.
Mais jàpp ne guddi yi War na nekk ci roi des arènes.
Mais bëreeg Balla Gaye nag, fi mu toll nii mi ngi ci xelam wala mi ngi ci xelam moom xaw ma ko, moom nañ ko koy laaj, mais xam naa ne daan Balla Gaye moom mi ngi ci xelam, mais ku la daan ñaari yoon doo bëggul dul fayu.
Daan Balla Gaye. D'accord.
Dañuy wax dëgg.
D'accord, mais est-ce que jàpp nga ne comme moom moo nekk ci roi des arènes bi nii, comme gars yi li ñu wax rek, Modou Lo bu bëree tey, bu bëree Balla rek mooy ñàkk na roi des arènes, est-ce que dina ko may opportunité boobu noonu pour mu mën a bëree?
Non, fi mu toll nii moom mooy buur làmb ji moom. Modou Lo.
Waaw.
Fi mu toll nii mooy buur làmb ji de.
Mooy xool ku ko neex mu bëre.
Non, mooy xool ku ko saf. Mooy xool ku ko saf, ku yarul rek. Saf ta saf làmb laa wax. Saf làmb du bu leen làmb boole mu bëre ak yow.
D'accord.
Waaw, loolu kay amul problème.
D'accord, combat am ak Siteu, nan nga ko jàngatee ak nan nga ko gisee?
Waaw, di ko ñaanal ndam rek, incha Allah ñu dem nañ daan demee rek. Voilà, ñu dem.
Mais Combat bi nag dafa xaw a indi coow de. Am na gars yi ñu ngi wax Modou Lo diggante, surtout digganteem ak nu ñu ko waxatee sax, ak Papis. Gars yi ñu ngi siy def ci dañ siy xuloo parce que Papis xaritu kenn la. Yow en tant que yow mi nga xamante yaa ngi seen biir, nan nga gisee loolu, wax boobu noonu, nan nga ko jàngatee?
Loolu pour man ay wax waru ci am. Pour man ay wax waru ci am. Gis nga nag affaire yi daan neex rek, ku ne fël fee di coow. Billaahi, affaire yi daa neex de. Ba xam nga ne ñi nga gis fii ñëpp, gis nga ñi gënoon sonn, xam nga yooyu kan ngay laaj yooyu ñu fekkee ñooñu ay ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Khadim Sock, les anciens. Waaw, ñoo ñi nga xam ne depuis mbapat ba léegi, ba début Modou Lo, ba Modou Lo génn kalaaf ba bëreeg Baye Mandione, bëreeg Issa Pouye, bëreeg Balla Gaye 2, bëreeg Gris Bordeaux, peut-être ay Nicolas yi nga xam ne dañ ko jege woon. Issa comprendre, nekk ci leneen, voyager, génn Sénégal. Issa comprendre. Kon des fois ma dégg leen ñu si bari di wax ci carrière Modou Lo, billaahi wallaahi fekkee wuñ ci dara. Lépp luñ ci dégg dañ leen ko nettali.
D'accord.
Lépp luñ ci dégg.
Dañ leen ko nettali.
carrière Non, dañ leen ko nettali li ma wax moom.
Ok.
Képp gis nga coow li, des fois damay seetaan benn interview sax, ay reetaan moo may jàpp. Parce que damay xam ne kii li muy wax, fekkeewu ko, dañ ko nettali. Bari na ba mais nag ñi nga xam dañ ko fekkee ay Tafa Lay, ay Xaarim Sock, ay yam. Ay ñoom Mbay, ñoom Serigne Ndiaye ak comme Modou Lo yi nga xam ne ñoom Liwaas yi nga xam ne ñoom ak ñoom ñoo débuté noo mbapat, ñoom Nicolas. Papi 5 heures du matin. Yee ñooñu luñ la wax ci Modou Lo bindal téere nga takk.
Jàppal. D'accord.
Mais bu weesoo ñooñu, lépp luñ la wax laa la wax. Dañ leen ko nettali, yàgguñu. Làmb moo fës nii rek parce que biñ ñëwee fii, ñu après ñu si bari après Modou Lo Balla Gaye lañ fi ñëw, Modou Lo Gris Bordeaux lañ ñëw. Ba pare di sonal ñi, des fois nga dégg ñu nettali loo xam ne da lay leer ni kii li mu wax. D'accord, waaw, mais ñu leen di sant leen gërëm. Même bu dee benn jour jàpp nañ ko ci carrière Modou Lo, non, loolu moo am importance, mais yenn communication yi nañ ko bàyyi. Ñun lépp lu ñu mënti am ak képp kuñ mënti bëgg. Modou Lo képp ku muy bëreel ñun la fi ñu ko tànd ak moom. Topp ñu kenn, moom la ñuy topp, mooy suñu idole, mooy suñu patron, mooy suñu lépp.
Modou xarañ la.
Waaw, moo ñu sagal.
D'accord.
Yaa ngi comprendre? Dépassé nañ nag fenn ci sport boo xam ne dañ naan diw laa faral, damay wax li lu ñaaw wala damay sant diw lu ñaaw. Ñun dañu dépassé foofu. Làmb ji ñu ne, xooluñu ci kenn, teguñu kenn bët, royuñu kenn. Modou Lo la ñuy topp, moom la ñuy roy, te moom la ñuy gis, te moom mooy suñu lépp, mooy suñu patron. Yaa ngi comprendre? Leneen lu waaye am na ko téye.
D'accord.
Waaw.
Mais jàpp nga ne Modou Lo ak Balla bu ñu tasee waatee wala Modou Lo war na mën a am ci moom ndam?
Waaw, pourquoi pas. Yow Modou, yow xanaa ma ba muy bëreeg Balla Gaye, musuma gëm ne Balla Gaye dina ko daan, ba xam nga lool.
Ba jour combat bi noonu.
Dama ni Modou Lo fii ak mi ngi dese benn baaraam, gëm naa ne mën naa daan. Sama gëm-gëm la ci moom parce que dama ko xam.
D'accord.
Yaa comprendre? Dama daan dem, Modou Lo war a bëree mbapat, war a bëree samedi bu may jàng école. Du lundi au vendredi. Sama xaalis yu ndékki dama ko doon dajale pour am 100 yu ma duggee mbapat pour seetaan ko. Xam naa ko de.
Xam nga ko kon.
Waaw.
D'accord.
Dama doon dajale sama xaalis yu ndékki, dem pour seetaani ko, 100 yu ma passé pour seetaan ko mbapat ko, xam naa ko. Dama ni dama mus a gëm ne moom ak Balla Gaye, wax ma sax moom ak Balla Gaye, Modou buy bëre combat Balla Gaye mi ko daan ak Bombardier, wallahi lazim, ba fin temps gëm naa ne fii mi ngi dese benn baaraam, à tout moment mën naa daan.
War na mën a daan.
Waaw, mën naa daan.
D'accord.
Waaw.
Dañuy ñëw, xam naa foofu la ñuy tëjee rek parce que bëgguma la téye. Mooy Lac de Guiers 2 mi nga xamante ne ni libéré nañ ko yàggul. Mu def sortie bu rafet, sant kii di nga xamante ne mooy Modou Xarañ Lo. Depuis mu wax bu loolu nag indi na ay wax yu bëri. Ñenn ñi génn nañ rafetlu ko, ñenn ñi génn nañ daw si dal ci kaw Balla Gaye ne Lac de Guiers la moo tax santul Balla Gaye, est-ce que Balla Gaye defal na ko dara bu mu mais daal xam nañ ne daal sant na Modou Lo bu baax a baax a baax a baax a baax. Nan nga gisee loolu?
Waaw, muy lu rafet rek, muy lu rafet mu génnee sant Modou Lo.
Yëkkati
Sant na, bu génnee sant Modou Lo, sant na lamb.
Xam nga Modou Lo nag daa toll ni mel fi mu toll nii, taxawaayu ministre des finances la taxawee Parcelle.
Modou.
Yee, taxawaay moment bi dafa taxaw taxawaay bu exceptionnel bu mu taxaw envers Parcelle. Te yemale ko ci làmb. Barki démb rek la def interview. Barki démb dong la def benn interview. Am benn kii bu mu doon ay dons yu mu doon def ko ci jumaa Unité 10 bi, yëkkati benn corbillard buy jar ay millions, yëkkati jox leen ko. Te ni nga Jumaa Unité 10 bi.
Fii ni si juma bi Unité 10. Ah, loolu kañ la?
Yaa temps yële passé. Muy lu rafet.
Macha Allah.
Te fi mu toll ni nga ko gisee nii, yamatul ci Rock Énergie. Mbëru Parcelle bu fi am combat, day yëkkati lam la war a jox.
Jox la.
Jox la ko ci sutura te bëggul kenn gis ko, bëggul kenn yëg ko.
Kon Modou Lo, li yenn yi ñuy wax si moom yu baax yëpp, parce que keroog maa ngi toog ak Mor Cissé, xam naa war nga ko xam.
Waaw.
Mor Cissé sama xarit la, maa ngi koy ziyaaraat bu baax a baax a baax baax. Mu ngi wax ne Modou Lo maanaam li muy def ci lu baax sax nit ñi xamaguñ ko, tey nga koy confirmer.
Non.
Bala de Guiers génn tamit confirmer waat loolu noonu.
La
Ba yi muy baax yi, est-ce que si Lac de Guiers la yem rek, si mekkee même nekkul mbër yi Parcelle fii la, est-ce que yeneen mbër yi amaak na ñoom yeneen relation
Wallahi alazim, li muy def loolu moo ci gën a ndaw, dañ koy bàyyi ak Yàlla li muy def te ci sutura. Modou mais même bu lay jox xaalis sax dalay kobos xëcc la.
Ah.
Wallahi lazim, wokk la ci suuf, jox la ko nga dugal sa poos dem, nga ñi nga teppi muy lu bari. Loolu nit kuy def te Yàlla tax moo ko mën, te loolu lay def. Kon ñu ko ci sant, di ko gërëm, di ko ñaan Yàlla. Li mu wax Lac de Guiers, Lac de Guiers lenn dong laay wax mooy bi mu génnee foofu nekkuloon waxukaay.
Ah, fu mu waxee feneen.
Waaw, yee foofu ay ñoom am ñu ko jiital andi caméra, kuy génn loo xam ne lay caméra muy wax ay wax yoo xam ne ñii dañ ciy kontaan, ñii dañ ciy mer, loolu foofu du woon place am pour man.
D'accord.
Foofu xam nga lu waroon. Sant Yàlla bu baax, parce que bi mu fay dugg daa am ñu fa fekk, bi muy génn foofu la leen bàyyi.
D'accord, loolu am na.
Te defalul Yàlla dara lu tax Yàlla génnee ko bàyyi fa ñooñu. Ñooñu defuñu Yàlla dara tax mu téye leen fa génnee Lac de Guiers. Yaa ko pour man benn bu doon man quoi, de ma part, wala ku ma jege wala ku ma xam. Tey foofu dama ne du waxukaay, foofu waxu sant la, waxu boole ñëpp sant.
Kon waru fa woon waxee daal, dafa waroon dem ba feneen.
Da ngay dem ba toog ba Waxtaan ak say mbokk, gis say mbokk, gis say xarit, gis say am di jàmm.
ba dallu quoi.
Doo ko wax. Gis nga, booy sant nga sant ña nga war a sant, booy gërëm nga gën, mais pour man foofu daal nekkul woon place communication quoi.
Foofu daal Est-ce que jàppoon ne tamit loolu moo tax communication bi manqué, gisuñ mu tudd Balla Gaye, gisuñ mu tudd kenn, ba loolu indi wax boo xamante ne mooy loolu.
Waaw, parce que
Ne Balla Gaye ak la moo tax Lac de Guiers tuddul Balla foofu.
Communication bi préparé wu ko.
Loolu moo tax tuddul Balla.
Waaw, parce que communication da nga ko war a préparé ba pare. Boo koy pare ci circonstance yu mel noonu, kenn warul la bëlëfële ci surtout champion bu toll ni moom. Wax day dem. Yaa comprendre? Balla Gaye, même bu dee benn fan, même bu dee benn fan, bëccëgal na ko Lac de Guiers, guddil na ko Lac de Guiers.
Loolu am na.
Yaa comprendre? Parce que am na fi ay bis yu méttee méttee méttee. Balla Gaye da ko teewal du début à la fin. Ñoom ñaar mburoog soow la ñu woon. Bu ñu demee ba am lu jaxasoo rek, peut-être y a problème quoi. Y a problème peut-être. Ku ci ne am na lu koy gêner ci moromam, mais loolu Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd.
Amiin.
Yaa comprendre? Mais lenn dong laay wax moom, foofu doon place communication. Foofu sant ak ngërëm moo fa amoon. Sant Yàlla bu baax. Delloo ko njukkal, dellu ba këram ba dallu ba récupéré. Doo ko sant ñu muy sant, doo ko gërëm ñu muy gërëm. Waaw, ku la defal lu baax nga gërëm ko, loolu dara nekk ci, mu defal na ko lu baax mu gërëm ko, mais pour man du woon foofu quoi. Waaw, pour man du woon foofu, waaw.
D'accord. Vieux Top lañ dalaloon mu nga xamante ne ni ñu ngi leen di jaajëfalaat yéen mbokku internet yi ñuy seetaan yëpp. Vieux, su fekkente ne am nga leneen loo bëggoon doole te laajuñ la ko, mën nga wax rek balaa ñuy tàggatoo.
Non, dara lu dul di sant Pambay bu baax. Pambay.
Yëkkati micro.
Suñu entraîneur. Pambay. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Je parle nag au nom de tous les lutteurs de Rock Énergie. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Parce que dafa yombul nga defar trois catégories champion. Pambay dafa defar ñoom Xaarim Gajaga. Defar ñoom Baye Pël. Defar ñoom Théo. Defar ñoom Laat, ñoom Conkesil, ñoom Sall Ngari. Defar ñoom Super Jamono, ñoom Malick Métrailleuse. Dolfu. Ñoom Zos. Moussa Dioum, ku ne dafa jaar ci loxoom. Garga 2.
Garga.
Gora Sock, ku ne dafa jaar ci loxoom, ñu jaar ci loxo Pambay quoi. Kon kooku dafa defar trois catégories champion. Tey bu doon ci entraîneur, dañ naan ban turu entraîneur laa koy jox, Pep Guardiola laa koy jox, parce que dafa amatul dara lu muy prouver.
Macha Allah.
Fi mu toll nii.
À chaque fois depuis mu formé Modou Lo ba Modou Lo toll fi mu toll. Teewul ba léegi ni nga ko gisee nii, chaque ngoon day ñëw entraînement assisté booy yi. Bi ñëpp dawee moom dawul de. Pambay, du ma noppi mukk di wax ci moom. Wër barki Rasulaay, su may wax si moom sax sama xol day tooy. Kooku nekkaru suma entraîneur, kooku suma grand la, suma père la. Kon dañ koy ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla sàmm. À chaque fois dama ni ko lépp lu ñu defal, benn mbër mënu la ko fay. Leen dong laa koy ñaanal. Mooy lépp lu mu daj ci ay doomu jàmbur, Yàlla na ko doomam fay. Waaw, loolu dong di gërëm waa Rock Énergie yëpp. Di nuyu suma grand Doudou Gueye, Khadim Mané, suma sisa Maria. Ñoom ñëpp maa di nuyu bu baax. Suma jigéen Aïssa madame Diko. Issa ñu may jàppale, am di Tafa Lay. Andi Moustapha maa ngi koy béggee bu baax, ñoom Xaadim Sok, ñoom Cheikh Sok. Issa comprendre gërëm waa suma waa famille, ñoom yaa ngi ko topp, gars yi may jàppale yëpp su ma amee combat ñëpp maa di sant bu baax a baax a baax a baax. Ñoom Xaadim Sila, Babacar Sadio, Modou Lo. Issa comprendre gars yi su ma amee combat dañ ciy sonn quoi.
D'accord.
Surtout ñoom Modou Lo, Xaadim Sila ak Babacar Sadio. Ñooñu moom su may nit lañ quoi. Ñooñu dan lay suma xarit ñëpp maa leen di béggee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Jaajëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Xam naa ne beneen yoon rek incha Allah dina leen amal ak yeneen waxtaan ci ay yeneen champion yi nga xamante ne ni yéen bëgg ngeen leen gis. Jërë ngeen jëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.